Jàngeen jëf mbokk yeeg xarit yi ñuy bàyyi xel ci Univers Info TV, nekkaat mbégte ak contentement bu ñuy jàkkaarloo ak yéen ci actualité yi nga xam ne Univers Info da leen koy toppal saa su ne. Di leen ñaanal jàmm ju bare bari, waaye di ko sàkku ci yéen. Tey nag ki ñu dalal nekkatul ku ñuy présenté biir Univers Info TV, muy Yaay Fall. Fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xam ne rek daan nay dugg ci actualité ak li nga xam ne moom lay liggéey ak li nga xam ne moom lay wàcc ci koor gi, ndax ku ne xam na ni day am événement ci koor gi. Donc sans plus tarder, dama koy bàyyi mu daal di nuyoo, ñu daal di waxtaan tuuti. Yaay, noo def?
Waaw, maa ngi fi fa, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp, di leen jaar comme ni ma koy waxee saa su ne, di nuyu kilifa diine, kilifa aadana ak képp koo xamante ni yaa ñuy seewu rek, ñu ngi lay nuyu di la jaar.
Tey nag dafa mel ni produit yi dafa gën a yokk, ndax boo xoolee vite fait bi lañ fi fekkoon, mais fekkaat nañ fi yoo xam ne pour jigéen la ak tamit pour góor.
Waaw, li ngay jaay bu baaxee, gars yi apprécier ko kay, nga mën li ngay def, am nga droit yokkaat. Te produit yi ñuy jaay yëpp lu naturel la. Nee naa la vite fait bi nii, wax dëgg Yàlla, li ma ci am ay retour yu baax kenn xamul nu mu toll, te maa ngi koy jaay. Nee naa la li ma ci defa ci ay quantité dafa bëri bëri boo xamante ni parfois dama ko daan live, mais léegi dama tàyyi sax naan genre damay live, parce que vite fait bi, nee naa la li muy faj dafa bëri, li muy def ci nit dafa bëri. Yaakaar naa ne du ma ko présenté ci askan Sénégal, parce que nit ñi miin nañ ko, maîtriser nañ ko. Nee naa la nit nekk na ba Europe, barke Sëñ Tuubaa, sama garab yi moo ko faj. Wër na fu nekk, dox fu nekk, am mettitu tànk, douleur boo xamante ni dafa yàgg ci moom, mais nee naa la vite fait bii nii moom moo ko faj. Am na ñoo xam ne ñi ngi amee ndigg yu metti, jëlal vite fait. Boo amee tànk yi metti, maa la ko assuré, maa ko garanti, danga koy naan, say tànk day wér. Loolu dama ci am ay retour yu doy waar. Nee naa la boo amee ballonnement da koy dindi, nga am estomac da koy dindi, tension sax boo ko amee naanal. Jigéen boo xam ne amul plaisir naan ko, doo tooy naanal. Bépp jàngoro bu nekk sa biir yow ku jigéen ki, boo koy naan daf lay faj, parce que garab bi yemul ci góor kese, jigéen ñi tamit dañ ko fiy jënd, parce que nee naa la jàngoro bu nekk sa biir yaram nga di ko sentir, daf koy faj ba pare daf lay rajeunir, di la may appétit tamit, ngay lekk normal. Garab bi ñëpp ñi ko ñam ñoo tax ma amaat fit defaat ci émission, waxaat ci, parce que dañ na ma da ngay insister ci vite fait bi, parce que li muy faj dafa garaaw. Nit nekk na ba Europe, barki Sëñ Tuubaa, ma jaay ko vite fait bii nii, 25 000 la butéel bi di jar. Barki alxuraan, 1 million la ma may, barki Seydina Muhammad, parce que dafa amoon méttitu tànk boo xam ne yóbbu na ko fu ne ci Europe, tànk bi wérut. Billaahi wallaahi wal kitaab yi, lii moo ko faj, vite fait bi. Mu yëkkati 1 million may ma ko, na ma dama kontaan, parce que bu doon toon na yow, sama tànk bi dootuma ci doxati. Kon li may jaay su baaxul woon, du ma toogaat di ko publicité. Nee naa la vite fait boo ko jëlee, bépp jàngoro boo am da koy effacer ba mu set wecc. Bu la neexee, boo nekkee di dem hôpital, asthme da cee gaaw. Boo amee asthme, boo amee bépp jàngoro, nee naa la da koy faj, bàyyiwul dara. Lépp lu nit di jàmbat, bu la neexee jëratul ngay dem hôpital naan yaa ngi faju. Boo fajoo ba tële, faju ba sonn, jëlal vite fait bi nga naan ko, dafay effacer bépp jàngoro, bàyyiwuma dara nag. Lépp luy dal nit rek, soo seetaanee vidéo bi, jëlal vite fait bi nga di ko naan, di nga ma jox retour bu doy waar.
Nga naan ci yokk léegi jigéen ñi.
Waaw, góor ak jigéen yëpp a koy naan, parce que jigéen ñi bëri na ay jàngoro yu leen di dal, buñ jëlee vite fait bi da koy faj. En même temps jigéen ñi waa comme crème fesse, nee naa la ñoo xamante ni dañuy naan ay doom, ñi dañuy naan ay sirop, ñi dañuy dem di opérer ji. Man dama indi crème bi nga xamante ni danga koy diw, say fesse di développé te doo ci am benn problème. Ay bio naturel. Ni may defaree vite fait bi, noonu laay defaree garab bi nii pour crème fesse bi.
Yaa ngi ciy am ay retour crème fesse bi?
Si, bu baax, parce que man sama bopp rek doy na preuve, te yeneen preuve tamit maa ngi ko ci amaat. Nee naa la loo xam ne dama ko defar, nit ñi bëgguñu ko, kon du ma ko defar, mais su ma ko defar, gars yi di ko apprécier, di jënd, damay gën a defar, te macha Allah xale yi ñu ngi koy jënd.
Ñu gis ni tamit da ngay yokk awra.
Waa pommade bii nii pour sexe la, pour góor. Am na góor ñoo xamante ni seeni sexe day dellu ba pare, day tuuti, day ndaw, wante boo jëlee sama pommade bi, incha Allahu rabbi, boo ko ci diwee dina ko développé, dina rëy te amul benn effet secondaire, parce que man maa ko defar sama loxo. Li ma defar man wóolu naa ko te xam naa ko, te amul dara loo xam ne dafay lore, parce que sexe dafa xaw a compliqué pour def si dara. Kon loo ci def na nekk loo assuré, loo garanti. La sëñ Fallou na woon maa garanti, waaye lii samay garab maa ko garanti, ndax maa ko defar. Am si nag sama ay kayit yu leer nañ yu valable ne samay garab dafa baax.
Waa réew mee ko nangu nag ne samay garab daa baax.
Macha Allah. Ñu dëgg tuuti ci actualité rek. Li nga xam ne génn nañ ko tout récemment, Yaay Fall jigéen la, am na ci kàddu, am na ci lu mu ci war a wax. Lu ci mel
Ba pare ba nga baal ma, fàtte naa benn, mooy sama lem bu ndaw bi. Parce que nee naa la, gis nga vite fait bii ma la njëkk a présenté, dafay dox ci wàllu ngóora, comme góor goo xam ne sa mandiw dafa oyof, daf koy defaraat. Koo xam ne munoo am doom, da ngay jël garab bi. Ba pare day yokk wàllum sëy, comme ngay sëy normal, garab bi daf ko yokk. Mais dafa am ñoo xam ne parfois dañuy joxante rendez-vous boo xam ne comme ñu ne samedi soirée, lem bi samedi soirée laa ko tuddee. Boo bëggee daseeg sa ndaw rek nga yàkkamti ko, da ngay jël lemu vite fait bi. Lem bi da nga koy naan ci saa sa yaram tàng jër, ngay sëy. Nee naa la doo gaaw a daanu, macha Allah. Dosage mën na def 2 jours ci yow, da ngay fonctionner normal, parce que lem bi loolu kase moo ko tax a jóg. Te noonu la chéré nag, li muy ndaw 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 noonu la chéré, mais noonu la efficace. Ci saa si nga koy naan, sa yaram tàng jër, ngay sëy te doo gaaw a daanu. Parce que am na góor ñoo xamante ni boo leen di laal ñu ne këlëb daanu, daf leen di yomb, mais lem bi daf lay may force. Nee naa la Yaay Fall li muy jaay daf ko wóolu, daf ko assuré, daf ko garanti. Voilà.
Am na solo. Ñu dem tuuti ci li nga xam ne moo di actualité rek, lu ci mel ni jigéen nga, des fois tamit da nga war a bàyyi am yoo bàyyil nit ñi pour ñu bàyyi ci xel. Lu ci mel ni xew bi nga xam ne génn nañ ko, mu bari ay polémique ci diggante Aïssa Rassoul ak ki nga xam ne moo di borom këram. Ñu gis ni absence su Miss, ñu bari, sénégalais yu bari tey jii am na leen problème. En tant que jigéen ak wujje tey, lan ngay wax ci wujje yooyu?
Lu ma ci mën a wax du bëri, parce que gis naa ñu ne ñëwul ci xew bi. Waaw, man moo wax dëgg neex Yàlla, leeruma lu tax ñëwul, moo tax mënuma cee sori. La tax ñëwul moom moo ko xam sincèrement. Leneen lu ma ci yokk lu ma xamul damay fen, te bëgguma fen. Lu ma ci xam nag pour war koo wax, soo ma ko laajee dinaa la ci tontu. Voilà.
Comportement wujju tey, ñaar ñi wujje, lan moo war a doon seen comportement tey?
Waa, ñu juboo rek, doon benn, xam na wujje bokk wërsëg la. Yàlla mi la boole ki boole laa kee, bu seen wërsëg dëppoo lu woon du ngeen ànd. Te wujje jaamu Yàlla la. Wujje dañ koo jël def ko baatu defante, mais defante wujje mooy que ngay wujjante lu baax, ku ne naan sa moroom doo ma gën a am lu baax. Pour man loolu mooy wujje, mais wujje du defante, ndaxte defante amul solo. Ku ci nekk dangaa war a wujjee, maa gën a nangul sama borom kër, maa koy gën a jàppale, maa koy gën a soutenir, ndax ma gën a am doom yu baax. Wujje yi mu ngi doore ci ay doom, ci doom yi foofu la wujjee nekk. Ci kaw doom yi baaxee nag, ni nga fekk sa yaay na tarbiyu sa baay ba nga xamante ni yow biy doom bi boo màggee di nga mën a barkeel. Man loolu laa def wujje man sincèrement.
Mais wujje showbiz lañu wax dafa xaw a metti, ndax ku nekk da ngay am fooy farfarloo.
Waa, xam nga li dëgg mooy que Sénégal léegi dafa bëri ay ñoo xamante ni comme niñ koy waxee, ay gang la ñuy doon, groupe par groupe. Groupe par groupe bi rek moo waral affaire seytaane yi di am, ndax da ngay gis jamono ji ñu toll nii, ku nekk samp laay fam naa fee fa rek, kee moo rafet rek, kee moo baax rek, te yow sa yoon nekku ci. Lu la neex nga wax ka ca. Loolu mooy indi ay polémique yu bari, nit di siisu def lu mu warul def wala mu wax lu mu warul wax. Nañu wàññi loolu tuuti. Wala nit am xewam, defar jabaram dara, nga topp ca naan lii la waroon a def ak laa la waroon a def ak. Man gis naa si internet bi benn ku góor ku génn naa Aïssa Rassoul lu mu takk du or, ay përëm la. Man genre dama naan ñooñu dañoo iñaan, parce que yow sa moroomu góor teral jabaram, lu la war mooy macha Allah, rafet na, jekk na, te nga jiim koo defal sa jabar yow bu dee am nga ko. Mais moo gën ngay saboote nit. Du saboote sa moroomu jullit, man bugguma loolu, parce que moom bu ko neexoon mu am alalam te du teral jabaram. Mais tey jii Aziz Ndiaye dafa mayaat jigéen ñu doole, tax yenn góor ñi gën a mën a góorgóorlu jàppale seen jabar yi, parce que tey ku gis lii, boo doon defal sa jabar benn, di nga ko defal fukk. Man loolu laa foog ne moom lañ ko war a delloo njukkal, mooy que mayaat na bépp jigéen valeur Sénégal. Teral bu terale Aïcha, Aïcha jigéen la comme ñun jigéen ñëpp la teral, te man dama cee kontaan, dama cee kontaan ba dama ko jël estati ko, parce que lu rafet su ma ko gisee man dama ciy apprécier. Man soxoruma, soxor nekkut ci man. Aziz lenn rek lañ ko war a wax, mooy li mu def rafet na, kontaan nañ ci, parce que doom nawle la, dafa teral doomam, teral jabaram. Kon loolu amul benn wax bu ci nit war a wax naan tii wala ji, wax fa dëgg neex Yàlla.
Tey sa diggante ak Aïssa Rassoul, yéenay demalante wala xamante nga?
Non, même pas, xamante wuñu nag sincèrement, xamante wuñu, miinante wuñu sincèrement. Mais lu tax Aïssa Rassoul neex ma mooy que dafa dal, dafa teey, dafa yaru. Loolu laa ko bëggee sincèrement, dal bi ak teey bi ak yaru bi. Nit boo yaroo rek nga dal teey rek, da ngay neex ñëpp. Waaw, man dal bi ak teey bi daal neex na ma ci moom torop.
Ki nga xam tamit moo di Miss Ndiaye, ndax am ngeen ay relation? Ndax moom boo xoolee moom moo fi njëkk, mooy aawo, mooy ndey moom it.
Non, man xamantewuma ak ñoom sincèrement, seen côté boobu moom miinu ma ci kenn, xamantewuma ci kenn, voilà.
Mais tey ni nga gis ni ñi ngi doon doxalee, ñu bari nee nañ yàq la ci xaalis bi, ci li ci doon génne, ñu ni yàq la, ñenn ñi sax di wax ay wanewu la.
Non, sëriñ bi daan na wax naan cant bu desee bu xaw ndurootut ak wanewu rek, cant ga des na. Yàlla bu la teralee dangay teral sa bopp, Yàlla bu la sagalee dangay sagal sa bopp. Ñooñu naan Aziz dañuy yàq, buñ amoon li mu am dañuy def li mu def baa ñu def lu ko raw. Man de du mën a yàq la. Léegi xaalis lan nga koy doyee? Xaalis soo ko amee danga koy teg benn place di ko xool, wala dangay xool li la neex nga def ko ci faj say soxla. Man contre ma ko ci de. Man de bu doon man it dama koy def su ma ko amee. Waaw, sama dëgg rek laay wax. Waaw.
Nga waxoon nag ci làmb ji. Ba mu indi ay problème, am na ñoo xam sax des fois dañ la ciy mere ci diggante Franc, Ama Baldé.
Xam nga, comme li ma waxoon, bëre Modou Lo ak Siteu bi ma ci waxee, dafa am ñu doon woo sax ñoo xam ne jege naa Siteu lan, waaye Yaay Fall moom ni mu communiqué doy na waare, xanaa moom dëkkul jàmm gën. Man leen da ngeen di jaaware far ak xam-xam, far ak xam-xam. Yaay Fall première fois lu muy bëggee Siteu rek mooy Baay Fall gi mu doon alalu Cheikh Fall. Première fois loolu laa njëkk a bëggee Siteu. Avant tout ñu bokk fu ñu dëkk nag tey, kon kooku awma lu may bañ a faralee kee di ko bëgg di bañ kee, loolu mënul nekk. Mais tey nee naa keroog bi may wax ci làmb jooju noonu, àllaa waxee ba wax far làmb ja. Làmbi nu mu tudd sax ki nga ma laaj, Franc ak kii ni Ama Baldé, man xamoon naa ne Ama dañ koy daan, mais nan laay waxee Ama dañ koy daan? Parce que comme li nga wax rek, mën na ci am nit koo xam ne fans Ama la, mu mere la ci, yaakaar na nga soxor wala danga ko yéene, alors que ne du loolu, loo gis lay doon. Xam nga tey bi ma journaliste bi laajee, dama ne ko Franc dafa pare, pare moom jeexal nay wax, nit ku pare. Bi nga ma laajee Eumeu Sène ak kee, mooy interview bi nga ma fi defaroon, muy Eumeu Sène ak Tapha Tine, bi nga ne maa ñoom ñaar kan mooy daan, dama ne la Tapha Tine dafa pare. Dèjà yenn saa yi damay wax wax joo xam ne du ma bëgg wax diw dina daan, mais su ma waxee di nga xam li ma bëgg a wax. Ndaxte kooku bi ma laajee ci kooku Ama, dama ne ko na defar jiwaat ngembam, ngembam baaxagul ba tey, te dama koo tiital, te ñaari ku ma mës a tiital ku nekk dangay daanu. Te Ama dama kaa gis ba gis ko jël bi duñ koy daanee, mais sincèrement sama ngor may ma ma di ko wax parce que yéene ma ko franchement. Te Franc guddi ñu toll nii biddiwam dafa tàq, biddiwam dafa tàkk, moo tax te li ma waxoon dof bu bari doole la, am na doole te du xaar. Gisoo bu mu ñëwee combat bi da ko patang patangee. Moo tax Yaay Fall moom ay waxam ku ko xam doo ko foowee, doo ko sàgganee. Damay bëgg bu dara xewatee nañuy dem di teewlu samay wax, di ko diglu ak xel, di ko diglu ak xel, parce que man lépp lu may wax ci réew mi dañ koy gis. Kon dof dof lu moo fi nekk ak bañ a gis ak soxor, ñaar yooyu fi nekk. Mais Yaay Fall mën na wala mënut, nekkatul lu ñuy présenté Sénégal, international la. Ndax nee naa la ñaari trophée lañ ma jox, décoré ma ci digg Sénégal njaay gi ci lan sama mën seet, sama mën ñaan. Kon dama naan li may def su ma ko mënul woon kenn du ma décoré, kenn du def, kenn du jox kenn ku deful dara dara. Jàmbaar rek la ñuy jox, ci mën-mënam rek lañ koy décoré. Kon macha allah, man samay liggéey dama cee am ay diplôme parce que dama mën li may def, maîtriser ko, xam ko. Seet ak ñaan Yàlla dama cee may loo xamante ni bëri na ñu ma mag fuuf te mayu leen ko. Mais li may wax sax du damaa nekk xale, su ma waree sañse damay sañse, su ma waree defar damay defar, parce que xale bu ndaw laa, judduwuma, samay 30 ans xaajagul bay mat. Kon su ma amee lu ma war a dox sama àdduna duma ko dox, duma dem ba bàyyi ba nekk mag ba nga nekk waat xale. Xale laa, damay def jëfinu xale ba keroog mag di ñëw. Voilà, loolu la rek. Mais boo jàppee Yaay Fall, yaa ngi ko gis tey ci programme, mi ngi sañse def yëfu jigéen cakas cakas yi, nga naan ah kii est-ce que xam na dara? Xam-xam du ci solu, xam-xam du ci solu, xam-xam ci cerveau la. Te ñun suñ cerveau fu mu dem ñu ngi koy utiliser. Man sama xam-xam aajowul bic, aajowul feuille, te fu ma dem dama koy utiliser normal. Kaay gëm ma farfos nag kenn du ko wax nit, mais nit ki mooy xool ci xolam mu gëm la, mu gëm la, bu la gëmul gëmu la. Mais Yaay Fall ku ko yàgg a suivre, yàgg koo xam, yàgg kaa topp, xam ne kii ah ay mbir la.
Am na solo. Ñu bëri na wax nañ ni que instant bi Ama fi mu toll dafa yàqule, maanaam dañ ko sott.
Waa dëgg la, Ama moom instant ay mbiram baaxul. Man yàgg naa ko wax, Ama xanaa moom du seetaan samay vidéo wala ñu dëkk ci moom.
Mën naa kaa jox te xam nga bi ma la waxee sa bëreem ba ak Modou Lo, xam nga yaa ma defar émission boobu, ma bi ma jamee sama bopp bi ay puso.
Dëgg la.
Ma ne la Ama Baldé fu ñu ko muur nañ ko dindi, wala bu amatee combat pour mu daan mbër du yomb. A fa nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Ñaari combat jàll na fi. Bi ma naa la Tapha Tine ak Eumeu Sène, roi bi mi ngi ci seen loxo. Modou Lo bëri na fi ñetti yoon te daa daan ñëpp. Waaye nañuy nangu nag li Yaay Fall man li ma wax loolu Yàlla da koy valider. Waaw, samay wax.
Mu mel ni daal pour mu nekkaat il faut mu dem defaru jiwaat.
Waa Ama faaw mu defaru jiwaat. Ba matee combat bu mu defaroo Pikine.
Dafa mel li koy yàqal daa nekk Pikine wala?
Bu amatee combat génn Sénégal te muy nëbbatu. Waaw, bi la ca des nag moom ay code la, su ko aajowoo rek dinañ ko ko wax, bu ko aajowul nag ah yàlla na Yàlla def jàmm.
Su la woowee tamit di nga ko ci jàppale.
Man soxlawu ma sans mu may fay ñaar dërëm pour dire vrai. Bëre Franc ak Ama woo nañ ma barki rasulillah pour ma ñaara Franc, billaahi wallahi tallaa, kooku na ma ñaata lañ lay fay. Ma ne ko dama wax sama aqulahi taala bu leen ma fay dara, kooku daan na ba pare, Franc daan na ba pare. Damaa gore de, aka maa gore, bu ma doon keneen damay encaisser xaalis bi. Barki Seydina Mohamed dama ne ko Franc daan na ba pare, jërul ngeen may jox 1000 francs. Billaay wallaay tallaa, mu ne ma ah Yaay Fall yaaxloo, ma ne ko maaka garanti bu daanut ma bàyyi bàkki suñ Fall lay daan. Ma sama métier mi dama see gore.
Fan nan nga gisee ni Ama kay Franc mooy daan?
Dama kaa gis ni mu ko daanee jël bi, mbëriñ fi daan yëpp jël yi leen di daan balaa combat bee ñëw wan nañ ma ko. Nii may jàkkaarloo moom face à face, mbëriñ fi daan yëpp gis naa seen jël. Répétition lay doon ci man. Mbër mu war a daan dañ naa dañuy dëpp combat, waaw am na combat yi mën a dëpp, mais am na yoo xamante ni kenn mënatu koo dëpp, day trop tard. Ah si.
Te yow des fois est-ce que tamit doo wax sa moroom seetkat yi jëm laa fenloo pour?
Man duma ko ñuy fenloo, bu ma doon fenloo ba tey fenloo nañ ma bu yàgg. Waaw, man Yàlla moo ma samp, Yàlla moo ma mën a daaneel. Ñi ngi ñenn ñi nag ñi ngi def lu nekk pour yàqal Yaay Fall, mais Yaay Fall Yàlla moo ko samp, Yàlla moo koy daaneel, mais du nit.
Lan lañ def ba nga sentir lii ñu ngi yàqal Yaay Fall?
Ah bëri na moo bëri na, damay xëy war a tëdd, damay tëdd rek ba ngoon jot war a liggéey, nit ñi di ma woo parfois du ma sax mën a liggéey, toog rek. Xam naa gars yi ñoo may jugal rek, xam naa ne xale bi daa war a toog nag bala muy jël suñu lépp. Xale bi nag dafa téye seet gi, moom maay boroom seet, Yaay Fall mooy boroom. Ah yii Yàlla loolu la dogal, xëccoo ma ko kenn, mais dama kaa téye sama loxo, maay roi bi seetkat yi fii Sénégal maay roi. Ah si loolu la Yàlla dogal, dama kaa mën nag.
Mais temps yi mu mel ni sa diggante ak Diva Saliou.
Ah taalibe Serigne Saliou borom ñaari Saliou yi, nee naa la taalibe boobu noonu moom Mouhamed ñaa la bëgg, te Mouhamed ku mu bëgg dama koy bëgg, kooku sama góor la te daw ma ci dara. Olof Njaay nee na ragal féete day xañe wërsëg, te Mouhamed ñaa bëgg na ma, respecté ma, xam maay kan, teg ma sama place. Mouhamed su ma toogoon ba 4 heures du matin woo ko daf may wuyu. Nit ku ma joxee noonu cër gisuma ko. Bàkki Serigne Touba. Diva moom Mouhamed moom ma njëkk a wax ay waxam yàgg na. Moom tamit muy am ay programme am lu bëri di ma ko yëgal moom Diva, mais du ma dem. Mais bii ñëw nag ma ne ko sincèrement faaw Yaay Fall bi def. Waaw moo tax bii buñ ko doon décoré waat beneen trophée bi ma demal ko, ma ne ko nag jamono ji sama nawle nga, man ñaari trophée laa yor, nga yor ñaari trophée. Ma gunge ko, mu nekk nit ku baax. Diva nit ku oyof la, nit ku xam àdduna, nit ku baax. Ak Serigne Saliou billaay Yàlla rek laay waxal loolu.
Mu bëri mu mel ni influenceurs yi ak ñi nga xam ne dañuy nekk réseau yi internet bi seen diggante du neex, ndax ci xew Aziz bi lañ gis di jiboole Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra.
Waa àdduna xam nga jàmm moo gën. Sëñ Tuubaa nee na jàmm mooy jaamu Yàlla, te lu dul jàmm jàmm ko gën, jàmm moo lépp. Nañu juboo, àdduna mu solo. Fii gis nañ fi lu nekk, xuloo la woon de, nee na xuloo jalu mbalit la, lu waajot danga koy xëpp sa morom. Kee daa wax lu ñaaw wax kee, kee wax lu ñaaw delloo ko ko. Kon suñ lay juboole ak nit ki rek bu parce que àdduna dafa doy waar te gis-gis duñu bokk. Nit ki doon ta mën nga mere nit, mais bu la kilifa ñaanee rek may ko ko. Te Mamy Cobra def na geste bu rafet parce que mère bi mu ñëwee ñaan ko jug na may ko. Xëy na nag ku ci nekk sa température xol yaa ko xam, maam moo xam la tax jugul, xëy na ah loolu moom la daal. Mais mami moom wax dëgg Yàlla lu mu def rafetlu naa ko torop. Kilifa ñaan la nga jugal ko, nekk na lu rafet loo xam ne daal macha Allah, loolu laa koy wax. Te mami moom temps yi biteelam daa saf des fois.
Est-ce que yoroo ko?
Ah Cobra sama xarit bi nag temps yi biteelam daa saf de.
La ma Njaay yëpp yaa leen yor.
Eh Mamy Cobra dama si xam benn affaire, man sama bayre bi sax Mamy Cobra da kaa jëlaale.
Mami guddi ñu toll ku bokk ak moom baas da lay fay de. Yee sama xarit bi biteelam bi daa saf sap.
Daa mel ni nag est-ce que nekkul ni yaa ko yor moom ak Lama Ndiaye?
Ah, Lama Ndiaye moom damay wax leen merci beaucoup, ñëw nga ci loolu noonu. Mooy que na jug ci boppam, ñu ngi koy jugal.
Ah, Lama Ndiaye.
Lama Ndiaye.
Lama Ndiaye.
Yaay Fall mooy wax de. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Lama Ndiaye na jug ci boppam, ñu ngi koy jugal. Su ko deful am na ñetti programme yu tëdd, du ko ñeenteel de. Seede yàlla. Soneel ñëw ci biir, damaa jàpp. Soneel ñëw ci biir, damaa jàpp.
Am na solo.
Yaa ngi may dégg, na jugal boppam.
Aysa bi moom da koo dëbb ba mu nooy.
Ah, Lama Ndiaye daa man, xale bi dafa dégg ay parole. Gaa yëpp a man nag, macha allah, ñoom ñëpp a man. Waaye nag xëy na ku ci nekk ak say guddi. Si sa kaw guddi yooyu da ngay gaaw nga profité te nga defar sa bopp rek balaa laa gaa yaat faqastal.
Kon gis nga ni daal ñu ngi ci tànki Lama Ndiaye.
Si lu leer fu leer laa ko teg. Barke Sëriñ Saliou Mbacke, bu jugal ci boppam xoolal du amaat ay fan, ñun dañ koy teg ne am keneen ku ñu yëkkatiwaat koo xam ne nekkaan na ci aar bi ku beesaat, maanaam du nekk ku beesa, maanaam ku yàgg la foon mais day génnaat beesalaat boppam ñu fay Lama Ndiaye. Seetkat bee wax de. Ah, laay lay la maa la ko wax. Ah, man lu ma la mas a wax gis nga ko. Daa toogal ñu seetaan te xool.
Tolluwaayu réew mi fi mu toll yaay, instant bi réew bi tàng na.
Te day gën a tàng.
Day bari na.
Dee day gën a bëri. Atum 2026 ko amul bopp doo ko fekke. Dee moo fi ëpp ngénte yi. Si waxoon naa ko, dama koy waxaat. Xam nga fan yii damaa defoon benn vidéo jooy ne dinaa gis li ma gis musuma koo gis. Léegi fi wàcc si ay kilifa léegi ma mat diis de. Ah waa Sénégal damaa yaakaar ne damaa xamul ban façon nit lañ ko waa, parce que loolu duñ ciy bàyyi xel laa foofu. Kilifa yi fi wàcc nañ ciy wax, dañoo bëri. Gis nga bu dara amee cim réew te mosu fa am, da ngeen di taxaw na ah y a problème. Li may wax nag da dul neex. Pale ba nag ah naa yem foofu rek, waaye yàlla dogal dara moo gën nit dogal ko di ko forcer. Boo ko forcer rek di nga am lu la metti.
Lan nga jàpp
te état bu Sénégal nañ jéem a négocier ak français yi. Maa ngi koy encore, maa ngi koy waxaat, lu ma mas a waxit gis nañ ko. Sonko nay négocier ak français yi. Sonko na waxtaanaat ak waa Casamance. Ñaari message yi dama ñaan yàlla, yàlla na ko ñëpp jot te xam ne lii may wax ñi ngi koy gis. Sonko na négocier ak français yi. Sonko na waxtaanaat ak waa Casamance. Ñaari message yi moo tënk Sénégal nii. Sénégal dañoo dugg ci gaal goo xam ne dañ ciy joow te xamuñu teeruwaay ba. Dañoo dugg ci guuta te xamuñu ko. Barki Serigne Saliou, samay wax du neex de. Xam nga man su fekkoon samay wax dañ koy appliquer kon problème du am.
Lan moo waraloon jooy?
Parce que li ma gis la.
Loo gis?
Am na benn film boo daan seetaan, film Inde boo xam ne mooy waa dëkk boobu defoon yaramu neen te ñu xëy rek am ñu ñoo taal seen dëkk ba. Léegi dafa am benn waay boo xam ne avant ñooñu di egsi moom rek moo ko gis ci dëkk bi.
Moo rawale njabootam.
Waaw, moo rawale njabootam te moom moo wax. Mais avant muy wax wala avant muy kiire dafa fekk ñooñu egsi. Voilà, mais exemple laa joxe. Mais man balaa dara di egsi si réew mi fekk alerté woon naa waa réew mi ne leen defaru leen, fagaru moo gën faju. Encore une fois may répété waat loolu. Bu dara amee nag nañ xam ne Yaay Fall waxoon na ko rek te dara mi ngi am ne, mais lii am ñuy gis nii mooy gën a ndaw, lii ñëw a gën a garaaw loolu.
Kon da nga jàpp ne day gën a pire?
Ah bien sûr.
Fan nga teg loolu?
Gis ko nii samay bët jàkkaarloog moom.
Lan mooy fànqat loolu? Lan mooy tax du am?
Loolu waa état bi ñoo koy def. Lenn li askanu Sénégal ñoo koy def, te lenn li su ma ko waxee am na ñu dul arrangé, te réew mi dafa bëri ñoo xam ne dañoo dëgguwul, dañoo yor jikko hypocrite. Gi nga yomal xiyam na metti. Xam nga lu gën a garaaw, nit ki nga taxaw di wax loo xam ne sa xol leer na la ak sa akulaay taala du dëgg, maanaam soo biis ngay def. Kuy dee ci kuy fen ba dee ci ay fen, boo dee yàlla dina la laq. Fen baaxul. Nit da ngay dëggu, ngay wax dara sa akulaay taala, ngay wax dara ak sa taraay bàmmeel dafa am important. Man fi ma toog nii li may wax nii yëpp damaa takk photo Sëñ Tuubaa, takk photo Maam Cheikh Fall, sama akulaay taala laay waxee. Waxew ma soo biis, waxew ma fen, lépp lu may wax su ma ci woon caraxndikoo du ma ko dee, parce que dëgg laay wax, du ma soo biis, man dëgg laay wax. Si man dama dëggu, dama direct.
Mais tey yooyu lan yan sarax nga jàpp ni mooñ ciy muccal?
Loolu président yi ñoo koy def, su leen intéressé rek dinaa leen ko wax.
Bu dee ci Sénégalais yi tey, lan lañ war a mën a def?
Non, loolu Sénégalais yi la leen sarax da leen dul arrangé moo tax.
Mais man boo ko baaxee woon ay nit tey ñu daal.
Non, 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 non.
Ndax
Loolu dafa compliqué. Loolu dafa compliqué. Xam nga tey soo bëggoon wax Sénégalais yi ne leen changer leen président, loolu mënul nekk. Waa jeex na. Moo tax sarax boobu noonu day compliqué pour def ko, waaw.
Kon daal ku ci bëgg na la woo rek wala mu
Waaw, nañuy jël samay numéro rek. Ñu woo ma.
Incha Allah.
Dañuy ñëw ma leen di jox ci vite fait ñuy naan lu dëgg, mais réew mi metti na de.
Mais xale yi nag ci vite fait yi am na yoo xam ne dinañ day am ay effet secondaire.
Ba yan moo koy am?
Comme des fois ñuy diw, mën naa diw ba benn instant mu am ay picc wala soit nga jékki-jékki sa taati wàcc, maanaam mën na am ay mucc yoo xam ne du rafet, xale yi dañ koy wax, mais yow say produit.
Yow kay jox naa la nga diw, bu dee damay picc kitaab yoo xam nga ci dara. Waaw.
Mais diw bi mën naa diw ba pare, comme par exemple xam nga man tey diw naa, mais après comme mu aw ma temps boo xam ne dinaa gis ni résultat bi fee lay mucc wala dara, maanaam yow produit yi nga ci def.
Waaw, man mi nga xamante ni maa koy def nag sama yaram nag, dag maa gën a bëgg sama bopp man. Man dama koy utiliser, man li may jox nit ñi loolu laay def. Barke Sëriñ Tuuba.
Yaay da ko jàng li da ko jàng.
Xam-xam, baatin, jinne. Tey jii nii benn exemple bu ndaw, téléphone bi nga yor di ko wuyoo, kan moo ko defar? Tubaab ay lan lan?
Ay nit lañ.
Man lan laa?
Nit nga.
Lan lañ ko defaree?
Ban ak suuf nit.
Non, non, dama ne téléphone bi nga yor di ko wuyoo, kan moo ko defar?
Tubaab bi.
Tubaab bi ay lan lan?
Ay nit lañ.
Nit yooyu noonu lan lañ utiliser ba defar téléphone bi?
Seen xel la.
Xel bi lan moo ko indi?
Borom.
Voilà, des na danga naan xam-xam lañ ko defaree. Danga naan tubaab bi téléphone am xam-xam la ko defaree, micro bi ma téye xam-xam la ko defaree, avion xam-xam la ko defaree. Lan moo may xamal làmb yi am kay daan te dikkagul? Lu ma ko xamal, la ma xamal loolu moo ma xamal garab yi di faj. Voilà, surtout.
Koy def naturellement mu ngi.
Ma def ko naturellement mu faj la naturellement. Nga doon jël ordonnance 1 million, nga jël garabu 25 000 mu faj la. Sama vite fait ko topp dootoo dugg hôpital, pharmacie dootuñ jaayati.
Sa benn produit bi rek ci ngay gis résultat wala?
Si.
Benn bouteille bi.
Jox naa la ko, sa yaay naan ko, yaa ma jox résultat bi.
Waaw, parce que problème mu baatam bi sonaloon na ko.
Waaw, jeex na.
Yaa mën nag.
Waaw, maa mën nag, maay roi bi nag. Maa ngi tàggatoo di ñaanal sama yaay ak sama papa gudd fan ak wér. Di leen wax ni seen doom bi gàcceelu leen. Waa drapeau l'islam bi dama koy yëkkatiwaat, drapeau askan bi dama ko yëkkatiwaat, parce que sama yaay lam ma waxoon rek ba ma lay bàyyi ngay dem Dakaaru, nekkoo fa ak yaay, nekkoo fa ak papa, jom nga fa demee ak fulla ak fayda ak téye sa bopp, respecté sa bopp. Maa ngi ñaan Yàlla nag sama yaay ak sama papa defal naa leen li ma mën ci sama dool. Lu ma wax defal naa leen lépp de, parce que waajur mënoo koo fay, mais li may man maa ngi koy góorgóor di ma ko di leen ko defal. Ñi ngi may ñaanal, bu doon ñaanu waajur mooy jàllale doom, mën naa tëdd di nelaw. Barki Seydina Muhammad, damay tëdd H24 di nelaw di am xaalis. Billaay wallaay tallaa, clim bi di ma upp, may lekk lu neex, di tëdd fu sedd, aw ma problème mu àdduna. Sama yaay ak sama papa ñoo ma ko ñaanal, parce que damay liggéey di leen jàppale. Samay rakk ak samay mag jéppuñu ma, sama askan jéppuñu ma, samay famille bañuñu ma. Jàmbaar nag Olof Njaay am nee neen amul kuñ dimbali moo am. Te man sama yaay ak sama papa ñoo ma may doole, ñoo ma may courage, ñoo ma tax di sonn. Du ma lekk bàyyi leen, du ma naan bàyyi leen. Su ma namee am te defalu ma leen, Yàlla bu ma am. Te lépp lu ma am dinaa ko bokk ak ñoom, bokk ko ak askan wi. Di wax ne Sénégal ren ndog yi ma waajal na ko ñëpp waajal. Dinaa def ndog yoo xam ne histoire day jël bigam di ko bind. Man maa leen waxal, dinaa fi def ndog yoo xam ne ba àdduna sosoo ba tey nit mosu koo gis. Kon na ko ñëpp pareel. Di wax ne képp ku nekk Sénégal ak ku fi nekkul, Yaay Fall invité na la, mag ba ci xale. Bàyyiwuma kenn nag, te cofuma kenn, cofuma kenn, bàyyiwuma kenn. Ah, dinaa jàpp jour, parce que ndog yi incha Allahu rabbi dama ko bëgg a def ak doole ak yéene ak mën-mën. Nee naa la fii ñu réew mi toll nii, dama naan bal ba tàq na, bal ba tàq na. Ni ma toogee nii, bal ba tàq na. Alaf Njaay nee na xale yi ci ñaanu waajur la ñuy rawantee, mais sama yaay nag maa ngi koy ñaanal Yàlla, lenn rek laa ko deseel, muy andil ko goro bu seddu xolam amaat.
Waa Yàlla na ma ko Yàlla may ma am tey jii nii jëkkër boo xamante ni dina sedd sama xolu yaay. Lii rek laa ko desel ci àddina, mais deselu ma ko dara, te maa ngi koy ñaan Yàlla. Waaye nag ni ma ko waxee ne bu mu tax nag kenn dugal sa dama nobbu ma leen.
Ah, xale yow nañ ko dugal moom. Dinañ dugal seen demande de.
Non, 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 ba kenn dugal.
Kon d'ici là, portez-vous très bien.
Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex ak taysiir. Di wax ne incha Allah su ma jàppee datu ndogu bi dinaa la woo fa, incha Allah ñu defaat émission, ma wax jour bi ñu def ko ak jàmm ak salaam.
Waaw, incha Allahu rabbi, Yàlla am jàmm.
Jërëjëf.
Jaa ngeen jëf.
Yàlla na jàmm.
Ok, merci beaucoup Amath.